Alors léegi dafa am benn, xam nga dafa am loo gis dafa ubbeeku, dafa am caabi.
Waaw.
Maanaam miftaax mooy liy ubbi. Suratul Fatiha moom.
Suratu Fatiha de.
Waaw, juróom-ñaari aaya la de.
Sëñ Maodo, man kay maa la wax ni suratu Fatiha bépp ku waaye képp koo xamante ne Yàlla dimbali la nga am jot ba mën ko di ko def 1000 bis bu jot, dootoo soxla dara ci àdduna, doo ñaan kenn, doo leb kenn, sunu borom da lay joxe xéwal. 1000 suratu Fatiha.
Junni junni junni.
Waa 1000 suratu Fatiha bis bu jot. Léegi nag suratu Fatiha fi ne boo ko doon def 1000 bis bu jot nga def ko 1000, di nga dem ba say xéwal doo dem doo xam nu mu toll. Suratu Fatiha fi ne boo ko xoolee 125 124 araf la. Léegi nag Fatihatul kitab noonu la baree ay secret, bari ko ay tur. Fi ne am na ci benn boo xamante ne nii ñu ngi naan ko daairatul ihaatati. Juróom benn juróom juróom-ñetti tur la yoo xamante ne ñoo ko tënk ak yeneen i yeneen yoo xamante ne nii mënee su koo leeral. Lu mel ni arsata makka suuxun xal xabitu xatta dan zahiyu say jaka siisun ya jaka siisun sasahara liijun sasara hijiyun sasara hijiyun ahlisu mulxiku muxsidu ak ahamun saqkun xalaxun yesun.
Loolu mu ngi ci Fatiha.
Yooyu yëpp ay turi Fatiha la. Man Fatiha mokkal naa ci junniy tur yoo xamante ne nii benn bokku ceeg sa morom, benn bu ci nekk la muy jariñ xam naa ko. Mais nag la muy jariñ am na lu ma ca xam bokk, ndax la muy jëriñ lépp mënuma koo xam ndax dafa bari. Waaye nag boo ko amee nag sunu borom mën na laa dimbali. Moo tax turu Yàlla yaa ngi fi, may gën a ñaax sama mbokk sëriñ si nañ ko gëstu, donte benn rek nga xam buy faj aajo, gëstu ko ba xam ko, boo ko xamee mën na laa dimbali.
Waaye 1000 Fatiha yow mi yan moom baax na.
1000 Fatiha bis bu jot, képp ku ko saxal doo leb, doo ñaan, doo sarxu, te sunu borom day faj sa aajo. 1000 Fatiha képp.
Rek yam sax ca rek.
Waa 1000 Fatihatul kitab.
Moo xam nga def ko guddi wala nga def ko bëccëg.
1000 Fatiha kay boo ko saxalee sunu borom dana la dimbali. Am na ci boo xamante ne nii dinaa ko maye, mooy boo jëlee dimanche nga koy tàmbali nga def 70, altine nga def 60, da ngay wàññi par 10 di wàccaat.
Di wàccaat.
Léegi boo demaatee ba dimanche jotaat nga tàmbali waat 70.
Waaw.
Maanaam loolu moom amul lenn lu ko tax a jóg lu dul xaalis.
Da ngay léegi dimanche nga def 70 Fatiha, lundi nga def 60.
70 Fatiha nga wàcc 60, dem 50, dem 40, dem 30, dem 20, dem 10.
Waaw. Ba dimanche, ba dimanche
Dimanche moom 10 ngay def. Léegi samedi 10 ngay def, bu dimanche nga defaat 70.
70 sax ca rek,
Waaw, léegi nag noonu rek nga koy saxee di ko saxal.
di ko répété rek.
Ku koy def it moom da ngay dem ba ci yàgg ñu jàpp ne yow da ngay luxus wala dara, lu nekk lay dikkal.
Ndeysaan.
Waaw, nit ki nag bu la waxee ni la xam-xam sangam dana la jariñ, xoolal ndax moom jariñ na ko wala jëriñu ko.
Waaw waaw, nga dëgg de.
Loolu rek moom moo ci moom, waaw, moom moo ci am solo.
Waaw waaw, bu xool ba xam loolee moom attaqué na ko.
Waaw, moom mi ko wax ndax jariñ na ko ba pare bala mu koy joxe, yow xool ko ndax jariñ na ko ba noppi.
Waaw.
Bu ko jariñee nag lu mu la ci wax dëgg la.